Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Li fii ak àdduna tukki dañ koy liggéeyee, te ñu liggéeyutoon duñ jariñu, ñu liggéeyoon it danañ jariñu. Kon nañ fas yéene góorgóorlu, xar suñ tànk tuwee ci liggéeyu Serigne Saliou, di wax àdduna dara desutu fi lu mooy liggéeyal Serigne Touba. Ndax chaque jour boo demee fu mel ne Bàqeem da nga xam ne àdduna jeex na. Boo xoolee jamono ji, kilifa yi niñ fi jógee, nga xam ne jamono jeex na, ñu baax ñëpp dem nañ. Dëgg Yàlla, dama naturel ci lu mu mën a doon moom. Fi ne bu doon affaire yi gëw ma ko, bi ma ko waxee li may xam-xam, boo ma ko waxee du ma ci ñëw. Man noonu laa mel. Man fi ne lu ma su ma leeral ñii ñi ko ñi def dañuy dëggal, su ma leeral ñii ci caaxaan lañ ne su ma ci dugg, man ay caaxaan laa xajul moom. Waaye liggéey Sëñ Tuubaa moom bu mu mën a doon, ku ma ci mën a woo, amul xale la, amul mag la, amul ko ko jiite, gone la, amul ko ko jiite.
Dangeen jëf, xam naa ne faw dangeen jël vidéo yeeg nataal yi lépp di baaxal, di ma seereel yi teeg yeneen yamu àndal. Te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal. Jërë ngeen jëf, xam naa ne faw dangeen jël vidéo yeeg nataal yi lépp di baaxal, di ma seereel yi teeg yeneen yamu àndal. Te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal. Te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal. Te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal.
حميد من يصمني من الدرر.
Fii si Touba, mbokk yi, saa su ngeen itteewootee pressing ak blanchisserie bu méngoog jamono, si ay machines yu xarala, personnel bu xam wàll wi, seen pressing blanchisserie Cheikh Mouhamad Lamine Bara Mbacké si Touba, nekk si usine glace, route de Ndindi, sa càmmoñ si wetu pharmacie bi. Jàppale ni nag bu ngeen fi accès, da ngeen fi fekk soxna Muslim Mbacké, mooy la responsable, moo leen di taxaw ak équipe ba mu àndal, doon équipe bu xarañ, professionnel, xam wàll wi. Mbokk mi, bu fekkente ni nag da ngaa bëgg fóotlu ci pot bu mucc ayib, set loolu, waaye tamit la gën a neex mooy bu dee yére la bu ànd ak couleur, da koy gën a renforcer, couleur ba day gën a rafet, ngay seen muy gën a éclaté, bees tàq, muy rouge wala bleu wala jaune, doo si am dara lu la naqadi. Bu fekkente ni également da ngeen am yére boo xamante ni dafa am tache, tache nag moom mën na bàyyeekoo si lépp lu ñuy jëfandikoo, wala encre bu tuuru, wala matière bu mën a doon, maanaam daal yére bi moom bu gàkkee, jàppal ni ak sunu ay produits fii si seen pressing blanchisserie Cheikh Mouhamad Lamine Bara Mbacké, da ngay am la nga bëgg, da ngay kontaan, du am benn trace. Lii nag mbokk yi, bu la ko kenn nettali, boo fi accès xam ni ñooy waaja ñoo xam wàllu wi. Pressing bi mbokk yi, mën nañu liggéey, xam nañu wàllu wu nu mel, te nag boole ko set ak sell, mën na nag liggéeyal ku nekk. Bàyyi xel loolu kilifa yeeg dëkk bu sell bii di Touba. Bu fekkente ni seen biir kër da ngeen am nag ay drap, ay rideau wala jumtukaay bu ngeen bëgg mu set, lépp a yemb. Sunu ay machine xarañ na, sunu personnel naka noonu, kenn du ñoom. Waaye nag la gérante soxna Muslim Mbacké moo leen di gàttandu, taxaw si lépp lu ngeen bëgg. Yamuñu foofu de, dañuy passé ba mu am ay pli. Ay boo amee sa trois pièces indi ko fii, wala nga am sa xaftaan, jàllaaba, yëre jigéen bu mu mën a doon, grand boubou, taille basse, kulim ju, mbokk yi, boo fi ñëwee doo ko réccu. Dañuy nag gom ba mu saf sàpp, boole koog yére bi, bu pare day xeeñ lu neex, ndax nag suñuy produit moo fa jaar, produit yoo xamante ni du am benn effet secondaire sa biir yére, da koy gën a préserver, day gën a dëgër, day gën a bees. Gaaw leen gaaw woote si 77 514 34 30, 77 514 34 30. Bu ngeen fi accès xam ni seen jafe-jafe si wàllu setal jeex na bis ni ki tey.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.